Nag Cheikh Khalil dafa def ay erreur yu bëri.
Cheikh Khalil.
Wallahi dana kii nopp de.
Dana am ñoo marqué de.
Dana marqué ñu bëri. Mais dafa am ndax ñu ci bëri seen njàng si ñu baal ma dafa soriwut. Ndax dañuy jumoo ci téere yoo xam ne yu jara jàngat la. Su ma ko tuddee tey ñu bëri danañ ci doog a bàyyi xel. Mooy téere bu demee ni Cheikh Khalil par exemple. Muy la wala saani Cheikh Khalil. Wala nga dem ci risalatu Ibnu Zayd, Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani encore, wala nga dem ci Muqaddimatul Izziya, muy téere yi gën a siiw ci fiqu Malik, wala sax Mudawana li imam Malik. Kon nag Cheikh Khalil dafa def ay erreur yu bëri.
Cheikh Khalil.
Wallahi dana kii nopp de.
Dana am ñoo marqué de.
Dana marqué ñu bëri. Mais dafa am yoo xam ne dañ ko war a bàyyi xel.
Loo tuddee erreur yow?
Waa, erreur yi mooy boo demee ci Cheikh Khalil andi na 142, muy 142 ci taawilaani, mu ñaari dégg. Andi na 134 ci xawlaani.
Téeméer.
Ak ñeent ak fanweer bu njëkk ba. Andi na 142 ci taawilaani, muy ñaari dégg. Andi na 134 ci xawlaani. Andi na 92 ci taraddudun. Andi na 33 ci xilaafun. Ndax lii jàmm la? Ndax boo bëggee référé wu lu wér, ndax da nga référé wu ci ñaari dégg, ay wuute ak ñaari wax ak wuute ak yu demee noonu?
Doo am sañ-sañ tarji.
Doo am sañ-sañ tànn leen, amoo ci sañ-sañ. Su boobaa moo indi li borom xam-xam yi léegi ci télé yi di def. Nga laaj leen benn question, ñu war cee tontu, xamuñ tontu ba, ñi layee ne fuqaaw yi dañ cee def ñetti pàcc. Nee nañ bii nangam Xilaaf bi ñi borom xam-xam yi wax nañ nangam, borom xam-xam yi wax nañ nangam, borom xam-xam yi wax nañ nangam.
xilaaf.
Yow ma doon laaj lu lay jëriñ ci loolu?
Gindee goo ko de.
Gindee goo ko, gindee koogoo.
Gindee goo ko de.
Dara wéragut. Loolu moo ñu ko wutee Cheikh Khalil. Léegi nag danaa ci ñëw. Boo xoolee téere bi, yàq na ci yoon wi lu bari. Ñoom dañoo dem ba wax ne boo waxee sa jabar fase naa la ñetti yoon, nee nañ araam na, dootu daganit lu muy ba'da zawji. Cheikh Khalil la ko wax. Loolu Déedéet, loolu du diine de.
Yow d'accord ci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mu mel ne jamono bu yàgg ba léegi, xam-xam bi nga xam ne moom lañu tuddee al fiqh al islaami ak lii jëm ci lu ñuy tuddee at madhub, maanaam jàpp ci am ngir, ci ngir yi am, di ca doxale attey fiq yi, di ca référé wu ak di ca askanu, dafa am ay cong yuy dal ci kawam saa su nekk. Loolu nag la ko gën a yëkkati mooy feeñu mbooloo mi wala ngir mi wala xaraka bi ñu tuddee alwahabiyatu, ndax ci ñoom la kontar askano ci ngir ca la gën a fese. Moo tax bu ñuy wax allah mazhabiyatu, maanaam ñàkk a topp benn ngir ci diine, buñ koy wax wahabiyuuna yi moo tax ñoo tax. Moo tax toujours yàqu-yàqu yu bari ci diine dafay jaare ci buntu boobu, te ñoom ñoo ko gën a fesal. Moo tax boo fesalee ay ngir yu fi nekkoon te.
Te am doole lool, boroom xam-xam yi askanoo ca, nga ñëw dàq leen, la fay tege rek mooy samp sa bopp. Te ña fa samp seen bopp nag, gannaaw ba ñu dàqee ngir yi, ñoom matuñu taalibe boroom ngir yooyu ñu dàq. Di woote woone ñoom dégg nañ xadiis yi, wala jekku nañ ko, wala xam-xam tasaaroo na. Loolu di seen aw lay woo xam ne tënkooti ci ngir daanaka yëfi kaw kaw lañ koy jàppe. Waaye nag musiba bi ñuy indil diine mooy suñu dàqee boroom xam-xam yi, kenn du fa taxaw. Ñoom buñ fa bëggee samp seen bopp, ñoom doyuñu ak taalibe ci taalibey taalibey boroom ngir yooya. Moo tax loolu musiba bu rëy la ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daf ne bu fi boroom xam-xam yi jógee, di ci tege mooy ñu réer ñooy samp seen bopp, nit ñi topp leen. Ñu réer réeral nit ñi. Lu ëpp ci loolu lu muy jaare nag mooy buntub te madhub ak la madhabiya, topp ngir ak contre ngir yi. Bunt boobu ci la yàqu-yàqu yu bari di ibbeekoo. Te comme ni ma ko waxee, wahabiyuna yi ñoo gën a ibbi, su fekkee ne mosoon naa am lu leen jiitu, waaye ñoom ñoo ko gën a yaatal bunt boobu. Daal ngir yi affaire yi xadis lañ war a topp. Atte booy gis rek da nga naan ndax xadis wax na ci wala nangam, waaye ngir sàngam wala boroom xam-xam sàngam wala nangam nangam, Yàlla yabalu leen ci ñun. Di doxal nag seeni xalaati bopp ak seen dégg-dégg ci texte yi nga xam ne yor nañ ko. Loolu nag ñu wane ci ñaari mbir. Ñu wane ci ne seen dégg-dégg moo gën a xóot, ñoo gën a jekku xeeti xam-xam yeeg ya ca aju yépp pour mën a xam àtte yi, ñoo ko gën a jekku ña weesu woon. Li koy wane rek mooy ñàkk a roy ca ña weesu woon. Wane ne raw leen ak gën leen a xam mbir yi ak say lay gën a wér lañ tegoon rek moom moo koy waral. Moo tax ngay gis ñoo xam ne doonuñ ay faqih, maanaam jànguñu ko, dañoo spécialisé wu ci leneen. Mën naa jël misaal Muhammad Ahmed Lo, spécialiste ci aqida, jàng ca, góorgóorlu ca, am ca doctorat. Ku koy laaj lam gën a maîtriser loolu rek lañ ko waroon laaj. Waaye nag dañ koy laaj fànn yi nga xam ne moom ba muy jàng jàngu ko woon, wala boog lam ca jàng mooy li ci xale yi jàng rek. Waaw, kooka nag nekk mufti, dégg nga, ak woote woo ak usul yi ak di jiite ay daaru fatwa nangam ak nangam. Te fatwa yi kat tënkuwul ci benn ngir, du Malik, du Shafii, du Ahmad, du kenn. Waaw, mi ngi tënku ci nim déggee ak ni sëriñam ya wala ñami roy ca Arabie Saoudite, ci mel ne Ben Baz, Ibnu Usaymin, Albani, wala nga yéeg ba ca kaw Ibnu Taymiya, Ibnu Alqayim. Lii mooy xam-xam bi. Loolu nag ñaata yàqu-yàqu la mën a jur, kenn xamu ko. Ñu doo toogati ba mu yàgg ci biir wahabi yu am ñu génn di réclamer ne madhab yi fi nekkoon seen àtte yi maanaam dafa des, dañu war a sampaat yeneen madhab yu bees. Lépp ci wahabi yu nekk. Ku ñu wax Saalih bin Awaad al Maghamsi ca Arabie Saoudite, mu ne moom dafay taxaw pour samp madhab bu bees. Moom itam ci njàngam jàngul fiq.
الرجاء الذي أنا أرجوه من الله عز وجل أن يحققه، وليعذرني إخوتي العلماء، أن ينشئ الله على يدي مذهبا إسلاميا فقهيا جديدا. هذه ما أرجوه من الله وأسعى له. وسيقول الكثير من الناس: من أنت، ورحم الله فلان، وتواضع فلان، سيذكرون أشياء. أن أنا لا أؤمن بالعجز ولا بالضعف، وأؤمن بأن عطاء الله أكبر.
Taxasus la am, maanaam dafa spécialisé wu ci langue, ci maanaam fac lettre, ci wàllu adabul arabeeg yu ni mel. Loolu mooy mbiram. Nga gis ne toujours lii la ñu Yàlla di nattoo ci wahabi yu ne ñu yàq diine ji, moo xam ñu yëg ko wala ñu yàq ko yëg. Te képp ku xam waroo woon a mën a def lenn lu dul topp ci am ngir, ndax ngir yi bu ñu ko toppee day aju ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte mi ngi siiwee ci ñi mujj, waaye dàtt ba ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam la tàmbalee, ndax yonent bi moo doon jàngalekat bu mag bi, moo jàngal saxaaba yi, awale leen ci yoon yi nga xam ne te la ñuy mën a nattee ak itam di setti ci attey lislaam yi nangam ak nangam, ñu ngi ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amit ay boroomi xam-xam ci saxaaba yi ñoo xam ne dañ leen a xamee woon fatwa ak wax ci diine ji ak attey lislaam yeeg yu ni mel lu jëm ci wàllu fiq. Foofu nag ñooñu am ñu ñu jàngal. Masalan boo jëlee Saïd ibn al-Musayyib, taabii la, da daan laaj Ibnu Umar di saxaaba ci yenn att yi nga xam ne baayam ba, dégg nga, Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar radiyallahu anhu daana ko wax, wala loolu muy aju ba ci yonent, nga xam ne affaire bi silsila la comme xadis rek ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam-xamu boroom xam-xami Medina yi nag, li ñuy waxee ulamaau ahlil Madina, wala boog ñi ñuy wax alfuqahaa sab'a ci ahlul madinati, ñooñu seen xam-xam mooy rot ba wàcc ci imam Malik. Kon imam Malik dafa mel ne ak chaîne la, du xalaati boppam, ak chaîne la guy yéeg ba àgg ba ci Ibnu Umar, ba ci Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Loolu nag moom ngay jàpp ci yeneen madahib yépp boo ko jëlee. Boo jëloon tey Kuufa, nga xam ne Seydina Umar moo fa yebaloon Ibnu Mas'ud, mu daan jàngal waa, bismillah, waaw, moo daan jàngal waa Kuufa, jàngal fa ñu bari. Seydina Ali ñëw dëkk fa, xam-xamu fiq yañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ya ñu jànge ci moom, yeneen yonent bi entraîné bañ mën a setti atte yi, mën a xàmmee mbir yi, am ak dégg-dégg ci diine, te loolu mooy fiq. Loolu nag di dem jóge ci Seydina Ali ak Seydina Umar ak Seydina Abdullah ibn Mas'udin, wàcc ba ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekkoon Fuut, ñoo nekkoon Kuufa, ñu jëlee ci saxaaba yooya ay atte ak i xam-xam ak i mbir yu bëree bëree bëri. Bokk na ci ñooñu Ibrahima Naxa'i ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo jëlee foofa. Loola nag mooy wàcc itam ba dal ci kaw Abu Xanifata, ilimaan ju mag ji. Noonu nga koy jàppe nag ci al imaamu Shafii, nga wàcc, moom dafa jële ci Malik, jële ci Muhammad ibn Hasan al-Shaybani, waayu imaam Abu Xanifa ja, mu yéeg nga toppaat ko. Noonu ngay def ci al imaam Ahmad, nga xam ne ñoom du ay nit yu ñëw am xam-xam di ko jaay nit ñi, waaye lañ jàngee ci seeni sëriñ lañ ñuy wax, seeni sëriñ soo jàngee ne seeni sëriñ soo jànge. Du ay texte nag yoo xam ne ay texte la yuñ mokkal teg, déedéet. Yoon wañ leen jaarale ñu mën a settantal, mën a am dégg-dégg gu wér ci diine, mën a settee atte yi nuñ koy settee ci Alxuraan ak nuñ koy génnee ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yoon woowa ñu leen jàngal ba ñu man ko ba xam ko, yoon woowa nag lañ gën a yaatal, gën koo fésal. Moo tax ñoom ñeent ñooñu ñépp tënku ci ñoom, seen mbir yaatu, ñu leen di waxtaane, fekk mbir mi tàmbalewul ci ñoom, tàmbalewul ci ñoom. Kon nag ku jàpp ne ñoom dañoo ami xalaat ba tax nga leen di falax di samp say xalaati bopp, yow réer gu am ci diina ji yaa ko indi, te loolu mooy jëfinu wahabi yu ne. Kon nag ñun dañu am xeex bu rëy ak ñoom ci giiwàll. Moo tax boroom xam-xam yu bari bind nañ ci. Boo demee Muhammad Zahid al-Kawthari mi ngi bind benn téere bu tudd Allah madhabiyatu Qantaratu la diiniya. Muhammad Saïd Ramadan al Buuti itam, ñooñu ñëpp ñooñ la ñuy tontu, ñu nanguwut tënku ci dara. Nu mu tuddati, Muhammad Saïd Ramadan al Buuti, la madhabiyatu ak axtaru bidaatin tuhaddidu sharia. Noonu di dem, nga xam ne ñoom ñoo indi sulma boobu ci lislaam. Ñun nag ñu war a wax ak ñooñu, pareeguñu, am yeneeni gone yu juddu yees, jànguñ dara ci war a jàng, ne ñoom itam dañuy wax ci fiq gi, muy beneen yàqu-yàqu beneen bu bokkut ak bee. Bii nag bële garaaw na lool, waaye bii itam garaaw na. Ñaari gravité yi doo xam bu ci ëpp doole, ndax léegi réew mi dafa àgg foo xam ne yooyu sax xëy na xewul ci yeneen réew yi, ay gone yu ndaw yoo xam ne bu ñu waxee dañ leen war a caw ñu noppi. Léegi ñooñu di wax loolu ci réew mi rek laa ko seetlu. Léegi nag réew mi daa àgg foo xam ne gone gu taxaw fële di wax rek, nit ñi pare nañ pour déglu la, te itam amuñu ak ràññee ba xam li ngay wax dëgg la am déet. Noonu loolu moo fi indi quraan yi yoona yi, moo fi indi ñu bëree bëree bëri ci yàqkatu diine yi, moo leen dugal ci terrain bi, ñuy jaay nit ñi ab xam-xam nag te fekk feruñu ij. Ñii nag ñoo jara duma moom, ñoo jara caw, ñoo jar fekk leen fañ ne, yóbbu leen ca kaso ya, tëj leen. Ndax maanaam yebaate boo ko doon def ci sa toolu baay, wala nga koy def ci sa alalu yaay, wala sa kiiwu maam, sa gàmmug maam, wala yu mel noonu, loolu baax na, ndax su boobaa yéen la. Wante yabaate képp ku ko def ci diina ñi dañoo war a fudd sa ndigg. Mag ñi nag bañ daan wax xamadi, maanaam réew, mooy ku jàngul rek te tey wax, loolu mooy réew. Naan diw dafa xamadi, mooy dafa réew, ñàkk gim ñàkk xam ba noppi ne dee du noppi, foofu la reewande tàmbalee, fa la yem. Loolu nag moo dal kii ñuy wax Assane Touré, te Cheikh Tidiane Bitèye invité ko ci plateau boobu ñuy invité nit ñi ñuy wax ci sujet diine yi. Assane Touré mu ne moom taalibeb Alaaji Moustapha Guèye la, rahmatullahi alayhi. Moom xaslu na Moustapha Guèye ci kanamu nit ñi, ndax loolu mooy Moustapha Guèye kon daa mel ne xamul dara, ndax bu fekkee moo ma jàngal man ba nga dem ci télé bi yow di wax conneries yu mel nii te di ko askane, yow dañu war a seetaat yow yaay kan wala sa sëriñ mooy kan. Bu ñu mënee seppi sa sëriñ nag boole ko ci borom xam-xam yi, yow moom dañoo war laa seppi ci taalibeem, yow waruñu nangu nga askanoo ci moom benn yoon. Li nga xamee ne Assane dafa réew xamadi mooy wax giñ ko wax ne ko yow ustaas nga, moom mu nangu ko te xam ne jàngul. Foofu la ay conneries tàmbalee. Ximmatu reewandeem nag mooy mu dal ci Cheikh Khalil di ko ŋàññ ak di wax ne daa yàq lu bari ci yoon ngir mi wala diine ji, daa def ay erreur ci ay téere bi, ci koo xam ne yow jàngoo. Maanaam lii nuñ ko mën a seetaane, man loolu jaaxal na ma. Ku xamadi nii ci kanamu nit ñi amaamal mala nga taxaw di ŋàññi ay boroomi xam-xam, te yow jàngoo. Jàngoo mooy wasfu bi gën a dëppoo ak say mbir, ñàkk a jàng, riir, boole ci xamadi gu toll ne kenn mën lu ko wax. Te bu waxee aaya alxu amul benn aaya boo xam ne wax na ko ci biir waxam ci émission bi yëpp, 1h54 aaya yim ci wax yëpp da ko yàq. 1h54, xadis yim ci wax yëpp day nekk xadis bu wérul wala moom mu damm xadis bi moom. 1h54 lépp ay fen la.
Lépp ay fen la. Kooku mooy taxaw nag di wax ci diine ji. Nit ñi nag comme wutuñu yat, duma wuñ la, dégg nga, tëjuñu la, la ca war pine yi ñuy def donga yi jàngut, pine leen wala ñu taxaw fële ñu leen di sëggloo, wala jox ko aliwa taxaw fële jàng sa bind bi. Comme loolu amut nag moom, ñàkk laa wax ne ab fenkat nga moom, loolu erreur la. Li nga wax lépp dara du ci dëgg, minal alifi ilal yaa nag. Li lay xamal ne jàngul nag, dama lay tegal ay séquences yu bari yoo wax ay aaya yi muy wax nii, nga déglu ko xool yow kii ndax jàng na alxuraan. Mooy lu jëkk li taalibe di def, nga xam da ngay jàng alxuraan ba mokkal sax door a jàng leneen. Alxuraan ci boppam dara la ci xamul. Alxuraan la wax de, alxuraan baat yi. Te émission moo wax leen ko ni muy demee, du caagee ne waa ji daa am xam-xam ñu indi ko fee ne ko nga xam ne xamul lu ñu koy laaj, mu ñëw ba toog ñu takkal ko kara micro yeeg yëpp door koo laaj, muy doog a xam li xew. Bépp émission bu fi nit di defi fii, dañ lay woo téléphone ne la dama laa bëgg a invité sujet sàngam, bëgg naa ñu touché nangam ak nangam ak nangam. Xanaa yooyu dañ la koy wax lu jiitu nga do ko di ko waaj nag, liir ci ay téere, xoolaat, yërnduwaat, gëstuwaat, noonu boole sa nga noté yóbbaale. Nga xam ne yow ndëm mbir may demee xam nga ko bu yàgg yow. Moo tax xam-xam amu fa. Di ko gis ni mu taxaw ci télé bi nii nga naan diw daa bari xam-xam de, xam-xam amu fa. Lépp loo fa wax da nga koo bind, gëstu ko, xooli ko, yërndu ko lu yàgg avant ngay agsi yow. Waaye yow léegi nag ku mën a agsi ba foofa te mënoo wax dara nag, léegi yow loolu lan moo la dal yow? Maanaam nga xam ne man sax jànguma, waaye buñ ma invité woon te wax ma liñ may invité, loolu dinaa ko gëstu, su ma demee dinaa mën a wax dara. Waaye koo xam ne nag maanaam ba nga demee ba ca télé ba toog ba tiim say këyit yi nga xam ne yaa ko bind yow, la ngay wax lépp ay fen la. Yow yaay kan yow? Wéro. Léegi nag ñu déglu Assane Touré. Man xawma Assane mi ban dëkk la dëkk ci dëkk yi ak fu mu doon jànge. Moustapha Gueye mi mu ci tudd moom, maanaam ñooñu Moustapha Gueye wala ay taalibeem suñ amee fulla ak fayda moom da nga ko bàyyi ci nii wala ci naa.
Te nag wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma naha ankum fatruku. Na nga ko sànni ca gi, defaral ko kees, sànni ko ca ndox ma, sab noonu dana ko jot. Waaye inna raadu ilayhi wa jailu minal mursalin. Kinaaya alquran dafa indiwaat ne fa in talaqaha fala yaxillu xatta yankihaha zawjun gayru. Fa in talaqa fala yankihu xatta yankihu fala yaxillu lahu xatta yankihaha zawjan gayru. Moo gën sëy bu am fitna. Moo tax ñu ne talliquhunna aw sarrixuhunna, waaye nag fa talliquhunna bil maaruf. Bu ngeen di teqale koog ñoom, na ngeen teqale koo ci ni mu gën a rafete.
Am njàng nag bu fekkee ne alxuraan moo ci war a jiitu, balaa ngay wax waxi fiq, waxi xadiis, waxi xam dara, waxi nangam, ab da ngay am alxuraan ba noppi. Fekkee alxuraan yow moom nga xamut, yow mënagoo dem, amoo départ. Nuqtatu lintilaaq bu fekkee ne yow mënoo caa teg sa tànk, xamu foo jëm yow. Léegi nag alxuraan moom amut ku ci mënta def ay njuumte nag, maanaam koo xam ne daal alxuraan mën nga wax te doo juum. Juum nag daa am juumu xam, mooy nga doon wax aay bi dem ci aay bee, wala nga ñaari aay yu niroo nga jaaw, wala nga dugg ci beneen aay wala nangam. Mais baat yoo xam ne amul ci arab, baat yoo xam ne amul ci arab moom loolu ñàkk xam dara képp képp képp, maanaam ku nilaar fa nilaar yam mooy wax loolu. Ak baat yu amul ci alxuraan, maanaam fa talliquhunna bi maarufin amul. Fa in tallaqaha fala yaxillu lahu amul. Xatta yankixaha zawjun xayruhu loolu amul. Maanaam loolu Say ara yow yaay wax say baat yoo xam ne baat yi kenn xamul ban téere la nekk wala nekkul téere Yàlla bi. Wa ma aataakum rasul fa wa ma nahaakum fatruku, loolu amul ci Alxuraan. Koo xam ne nag yëpp nga Yàlla yëpp gu toll ne yow téereem bi yow yaay formé say baati bopp yow naan Yàlla nee na, kooku leneen loo wax rek sa connerie ga, maanaam la ëppoon doole ci mbir yi moom wax nga ko ba pare, mooy Alxuraan. Loolu nag mooy Alxuraan. Boo demoon ci xadis itam lii moo fa nekk, baati xadis yi mu wax yépp buñ ko indi woon même connerie yi moo fa nekk. Waaye yow bu fekkee ne mënoo xamub xadis, mënoo xamub aayab Alxuraan, mënoo tarib aayab Alxuraan, mënoo wax ab xadis bu jub, àgg nooy àggee ca diine ja, nooy demee ca fiq ga, ba cay attaqué nag boroom xam-xam yu mag yi nan dañoo juum ak dañ def nañ fi ay erreur. Reewande mënul peesu, mënul weesu loolu. Assane Touré ku ko gis gis nga ko réew.
Bi nag sallallahu alayhi wa sallam waxoon na benn mbir, ku gëm Yàlla da nga ci tiit. Nee na ku ma fenal benn wax ne maa ko wax te waxuma ko, falyatabawwa maqaadahu mina naar. Na nga préparé te xam nga am xam ne am nga ab pantare ca biir safara.
Ñu dem nag ci xadis yi. Maanaam gannaaw ba nga xam ne moom Alxuraan ci boppam moom zéro la, zéro la ci Alxuraan moom. Kii di ŋàññi boromi xam-xam yi, zéro la ci Alxuraan. Mun laa tërit benn aaya bu baax, waxuma nag di xam firi ba rek. Léegi nga jàpp ne xadis bàyyi tane, fekk foofu la gën a yàqoo nag. Ndax xadis moom daf cee jiital la yonent bi waxoon ne loola dana tiital jullit bu nekk, mooy képp ku ma fenal te tey ko, waxal ma ab xadis sosal ma ko te tey ko, maam na nga pare sawara, yow sa dëkkuwaay ci sawara na nga ko pare. Mu ne loolu yonente ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag déglul moom li muy fenal yonent bi, moom ci même jotaay bi la wax de, même jotaay bi moom yem cay fenal yonent naa yonent nee na te waxut.
Mooy yonent bi nee na bu sëy amee, sallallahu alayhi wa sallam, bu sëy amee nañ ko tëgg fecc xumbal, foofu rek la fecc dagan. Lenn rek moo ñu mën a sauver, mooy la yonent bi waxoon, asuumu hakaza wa hakaza wa hakaza. Nee na weeru koor, weeru woor moom lii la, muy 10 ak beneen 10 muy 20, lem benn bi ci 10 bi muy 29. Suñu yeggee ba 29 rek war am na. Damay wax def rek wax rek la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ba muy jàngale lan mooy sharia. Dafa jóg taxaw, jël tànkam rëdd rëdd wu rëy ba fële ñëw teg, daal di rëdd ay yoon teg ci wetam. Waaye biñ ko laajee na koy rëdd wu rëy wii nga rëdd lan la, daf ne anna haza siraati mustaqimun fattabi'uhu.
Loolu nag leer na la ci xadis yi, nga xam ne léegi ay alxuraan lay jël di ko def ay xadis, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a jël rëdd ci tànkam. Yonent tànk la, maanaam tànkam la doon rëddee ba mu sori ne le, te loolu amul ci benn xadis fu yonent di rëddee ak tànkam. Ñu ne ko lii lan la, mu ne wa anna hada siraati mustaqimun fattabi'uhu. Lépp ay fen la. Yonent bi sallallahu dañ ne xatta xattan bi yadihi, loxoom. Bu fekkoon yow mos ngaa gis ab xadis, yonent daar rëdd aw rëdd, daan ne lii mooy yoonu Yàlla bi. Wa xatta xutuutan an yaminihi wa shimalihi, rëddaat yeneeni rëdd ca côté ya, ne haadihi subulu laysa minha sabilun illa alayhi shaytaanun yad'u ilayhi. Doora jàng nag aaya ba nga xam ne Yàlla daf ne wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Moom jàng amu fa. Yonent nee na ci bu feet bu kii amee, bu takk amee, xawma bu sëy amee, nañ fecc xumbal, nañ fecc tëgg, nañ tëgg fecc xumbal. Fu ko yonent ban xadis la lool nekk?
Te yaa waxoon ne képp ko fenal yonent sawara nga jëm. Mu ne yonent moo wax ne assawmu hakada wa hakada wa hakada. Loolu ay fen la. Muy benn. Ak nam ko firee nag muy beneen fen, mooy 29 jours la ñuy woor. Buñ ko wooree rek nee na kon jëru séentu xanaa kon. Waaw, buñ ko bu 29 yi matee rek woori jot na. Loolu mooy ban diine? Lépp ay fen la.
Xam nga man Yàlla dafa def moom man daf la dëgg rek laay wax, man du ma wax lu du dëgg. Dëgg fu ma fekk rek ma wax ko. Musuma ragal a wax dëgg. Man dëgg ak pàcc pàcc ak mbooloo tënkuma sunna rek.
Ànd ak fen yu bari yii yëpp nga xam ne yii Yàlla la, yii Yàlla ko def, yii yonent bi ci Alxuraan ak xadiis yonent bi, ànd ak yii yëpp nag nee na moom du wax lu dul dëgg. Moom dëgg rek lay wax, dëgg rek. Yii mu fen nag ci Alxuraan, fen ko ci ay xadiis, fen ko ci ay dégg-dégg yépp, noonu la fene ci ay masail ilmiya nag. Maanaam masalay xam-xam yi balaa ñuy àgg ci li mu wax ci Xalil de, maanaam masalay xam-xam yii rek lañ ko ca laaj lépp ay fen la ko def moom. Moom da koo fen ba masala yi jeex. Te nee na nag moom du wax lu dëgg, dëgg rek lay wax. Nee na sunna ko yoon sunna.
Te mënoon na ñàkk. Ndax modernisation wala xadaasa, jamono dafa toll foo xam ne tey mënoon na ñàkk. Bu fekkee jigéen mën na def échographe, nga xam ne biiram dara nekku ci. Bu fekkee dañ ko fase, luy tere mënta dem ñu defal ko échographe, ñu xam ne dara nekku ci, mu bañ a jàpp yedd?
Waaw, loolu yëpp science moo dem rek di continuer.
Waaw, dama ndax lislaam dana d'accord?
Dana ko d'accord kay. Moom l'essentiel lenn rek la, mooy ndax ëmb ngi fa am ëmboo fa, ëmb nemu fa.
Kon buñ fasee jigéen tey, jarul muy jàpp yedd, ba na dem defi échographe.
Mën na dem defee échographie. Non, déedéet, su fekkente ne waaw mën na jàpp yedd. Non, du waxuñ ne bu defee échographie jarul muy jàpp yedd, déedéet. Yedd gi moom ëmb ak ñàkk ëmb da ngay yeddaw.
Waaw, foofu laa.
Déggal boobu masala échographe, bu fekkee mën nañoo xam li ci biir rek mën ngaa dem. Mu ne jëru muy jàpp da mën naa def échographe ba mu jékki-jékki xam ne li mu wax du noonu, mu ne déedéet, jublu mu ci ne nangam nangam, nga xam ne moom xamut sax fu muy taxaw, moom lu mu war a tontu xamu ko. Maanaam li nga koy laaj dalay wax li ci xel mi, boo songee mu doota arrièreaat, ndax ki ko invité moo ne ko moo ko bësaat foofu, mu door a xam ne moom li mu wax dara du ci dëgg. Mu soppiwaat ko, nga yaakaar day demaat feneen, mu dem feneen yeneeni fen. Waaw, mën naa dem, mais mën nay jàpp idda. Lu mu fay wuti kon échographe bi pour lan la? Ku xamul nag ba xam yedda moom daa am lu ko mën a fan xam déet, mën ngaa def échographie te doo def idda ak nangam ak nangam. Maanaam yow boo demee télé ba fa lañ la war a fekk caw la ba nga màndi.
Dama ne ndax ki xam na sa jabar mi ngi door di ëmb, nga fase ko mu nar a jàpp edda 9 mois wala 8 mois, fase moom baax na, rafet na, bokk na ci la rafet.
Déedéet, déedéet, fase ga tàbbi wut. Loolu laa wax rek, ma ni jigéen soo ko fasee, bañ nañ ko ba dañuy wax ne fuqaaw yi dañuy wax ne booy fase ndaw si na dem ba mu wér la ne ëmb amu fa.
Set na wecc.
Nañ ci na set wecc nga doo ko fase. Su boobaa nag su fekkente ne fase nga ko te mu nekk ci dem ba ci biir ñi gis ne ndeke dafa wan lor, dafa ëmb, fase ma tàbbiwut, fase ma amut de.
Kañ lay tàbbi su boobaa?
Bu amee doom rek, yedd ga, yeddam ga, yeddoom bu yeddoo.
Maanaam diir bi muy yedda moom sa jabar la.
Sa jabar la.
Bu dee boo dee dana la
léegi nag su fekkee waaw kay, su fekkente ne mu ngi ëmb, xalaatuñ ci yedd. Su fekkente ne parce que balaa ñuy xam ndax ëmb naam ëmbut, mooy bu fekkee ëmb bu bees la, biir feeñagut. Xam nga ci la ci ngay réeree.
Waaw, ci la ñu am xel ñaar, ëmb wala ëmbul.
Su boobaa dana romb yedda wi, ndax ëmb bi li gën a bari 9 weer la. Su ko defee bu fekkente ne da nga koo fase te mu ngi doog a tàmbali ëmb, yeddaam mu nga dem ba 9 mois yi jeex mu am doom.
Waaw, loolu méttiwul.
Métti na de, moo tax ñi koy bañ nag. Moo tax islam ne la balaa nga koy fase bu mu nekk mukk ci ëmb.
Léegi génn na ci Yàlla, fen na fa, fenal na ko fa, fenal yonent bi, fenal masala xam-xam yi. Léegi lislaam ko dese, danaan lislaam nee na, di fenal lislaam.
La ñu laaj ko koo xam ne dañ koo fase te fekk mu nekk ci ëmb, ndax fase booba gënoon na wala dañoo war, mu ne moom fase gi daa tàbbiwul moom, maanaam ba mu ëmbee rek la fase gi ñàkk a tàbbi. Waaw, ba mu ëmbee rek la fase gi ñàkk a tàbbi. Nga xam loolu du xam-xam de, maanaam loolu jigéen ñépp ñi jàngut ak jikki xam nañ moom, amul benn problème. Waaye moom moo ko xamul, moom mi war a wax. Maanaam kii dañ ko war a duma duma yoo xam ne, wala ñu won ko loo xam ne moom wurta jaar ci télé. Waxuma laa ne di attaqué, man mii bu ma attaqué dañ ko war a duma, ndax man jàng naa Laxdari yu te moom jàngu ko. Yàlla ne wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadaana xamlahunna. Dégg nga, moom xamut sax la Yàlla wax ak la, maanaam li basique ci di li nga xam ne maanaam lu terre à terre la, moom yooyu yépp xamu ci dara. Nee na kuñ fase te fekk nga ëmb, fase gi du tàbbi, fase gi du tàbbi. Ndax lan? Neen da ngay dépassé 3 weer, 3 weer yi ñu la wax. Nee na 3 weer la jigéen kuñ fase, 3 weer la war a iddaw. Ay fen, ay fen. Kan mooy iddaw 3 weer? Kan la ci ñiñ fase? Boo ne ñëpp la, loolu ay fen la, ndax Yàlla moom tëralu lool. Léegi nag mu ne maanaam buñ fase mu war a ëmb 9 mois door a wasin, kii ba door a jeex. Nee na su loolu dafa gudd, moo tax ñu tere ko. Ñun la bala nga ko kii na fekk na ëmbut. Neen lislaam moo wax loolu. Ay feni neen. Te yii mooy ñoom ay ñoom Laxdar yoog yooyu de, maanaam ñooy jàngale loolu. Tiire yi ndaw yi ndaw yi ndaw yi lañuy dem di fa jàng di kii ku ëmb, kuñ fase nangam nangam yii. Moom xàmmewu ci benn, xàmmewu ci alif wala yaa, toog di fen. Maanaam bu fen yi lépp yemoon fii rek dañ ko waroon duma. Waxuma laa nag da caa jàll nag di xas ay borom xam-xam. Looloo garaaw ci mbir mi. Ñu dem ci beneen masala. Masala mii nag mu àtte, nga xam ne ku ëmb boo ko fasee fase bi du tàbbi, te loola di ay fen, te lislaam waxut ne benn yoon ku ëmb kenn du ko fase. Dégg nga, bul jàpp ne daf ko pour wax la ne day tàndatu, dañ koy laajaat même laaj bii mu tontu leneen. Déglu ko.
Nga nekk doon naa la wax jigéen jiñ fase fekk mu nekk jigéen wéru, kañ la eddaam di jeex?
Eddaam mu ngi tolloog ëmb bi rek.
Est-ce que passé moom gën na?
Su fekkente ne diirëb ëmb bi fayle wuñ ko, bu amee doom rek sëy ba jeex na.
Dégg nga fii même ci même taxawaay bi lañ ko laajaat même laaj bi. Xam nga daf ne fase bi tàbbiwut, même laaj bi lañ ko laaj 2 minutes avant, ne ko kuñ fase te fekk mu ëmb kañ la iddaam di jeex? Mu ne bu ëmb bi jeexee. Léegi nag foofu laay taxaw. La mu wax ci Cheikh Khalil ak risalatu Ibnu Abi Zeydin al Xayrawaani ak yeneeni fen yem ca teg, yooya xaju fi, faaw ñu defal ko beneen jotaay ak yeneeni wax yoo xam ne wax na ko fa, te lépp di ay fen. Moom dafa waxut daray dëgg ci émission bi moom, maanaam lépp da koo fen ba émission ba jeex 1h54. Léegi nag dama fi bàyyi li nga xam ne moom mooy introduction bi biñ ko laajee luy fiq, maanaam te li muy bind kat da koo li muy liir noonu da ko moom la bind, da koo tiim di ko liir de. Ngeen déglul ma loolu muy wax noonu, kan moo xam lu muy tekki. Fii léegi ñuy defaat beneen jotaay bi incha allah. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Fiq nag borom xam-xam yi dafa am nuñ ko séddalee, am nuñ koy waxee, ndax al fiq moom al fiq mustaxun min al faali allazi yaxni fahmahu wa tafsiru zamaliyu li xawaayid alshariati al islamia, yutarjamu axyaanan ala annahu xaanunun Muslim maa al isharati ila arai al xaanuniyati allati taxazaha maqaamu al islam Maqaam al islam al aalimu bil fiqi yusamma al fiqhu. Kon fiq aw yoon la woo xam ne dañ koo tëral ci biir sharia, ci biir atte yi.